Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaaw 18 ci jumaada saani, muy weeru maamu koor, di juróom benneelu weer ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 21 ci weeru décembre ci atum 2024. 18 bokkul ci lim yu fàtte yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci jikko yi ñuy sib yi ak jëf yi ak bëgg-bëgg yi. Allahuma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwa. Allahuma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwa. Xadiisu bis bi jëleef na ci Xutbat ibni Malik, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ñaan gi: Allahuma inni a'udhu bika min munkaraati al axlaaqi wal a'maali wal ahwa. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 6h08, juróom benn waxtu yu tegal juróom-ñetti simili, tisbaar 13h30, benn waxtu bu tegal fanweeri simili, tàkkusaan 16h30, ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili, timis 18h45, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak juróom, gee 19h56, juróom-ñaari waxtu yu tegal 50 simili ak juróom benn. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h23, juróom-ñaari waxtu yu tegal 20 simili ak ñett, di so 18h41, juróom benn waxtu yu tegal 40 simili ak benn. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.